Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, ziar leen, bàyyi nañ ci jàmm bu baax. Mu mel ni maa ngi leen waroon a ñëwal ci salaatu ala nabi ak njariñ yi ci nekk ak indi ci ay chiffres yu nit ki mën a jëfandikoo su soxlaa ci wàllu wërsëg wala ci beneen domaine. Démb waaye Yàlla dogal démb ma waroon a voyage, loolu moo taxoon. Waaye tey incha allahu taala bu soobee Yàlla kon ma ñëw ci nii rek. Li ñu war a njëkk xam nag mooy salaatu ala nabi am na lu mot 10,002 ci li nga xam ne man jot naa ko ci gëstu, ci maanaam ci ay siixa, ci ay tëggin, lu mot 10,002, jombut ëpp na ko, waaye daal egg na foofu. Léegi nag man dama ciy njëkk a jël tey benn boo xam ne niru na ne dafa gàtt, waaye su ma la waxee li ci nekk ci njariñ ak li ci nekk ci ay turu Yàlla ak li ci ay nekk ci ay xeetu ñaan, kon di nga xam ne ndeket gàttut, waaye nag ëmm na ay njariñ loo xam ne mën na defar sa àdduna, mën na defar sa àllaaxira. Te loolu mooy sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Loolu boo xoolee nit ñi souvent bu gàttee, ñaan bu gàttee, dañuy jàpp ne ah ñaan gi de gàtt na, waaye dañuy jàpp ne ñaan gi gàtt na, gu gën a gudd a koy ëpp njariñ, fekk déedéet. Daanaka ñaan yi gën a gàtt léeg-léeg sax ñooy ëpp njariñ soo ko mënee waxee noonu, ndax sallallahu ala Muhammadin ji li nga xam ne moom moo nekk ci biir. Moom nag nee nañ li ci gën a tuuti ci lim la mën a indil mooy alal ci wàllu àdduna. Di nga ci mën a amee ngërëmul Yàlla suñu borom, di nga ci mën a doone xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nga ci mën a taxee tamit nit ñëpp sopp la ci wàllu àdduna. Te moom boo xoolee valeur numérique am dafa nekk 368. Am na ñoo xam ne naa xam 369 laa bëgg a wax, 369. Am ñoo xam ne dañ koy def 368, waaye 369 la war a def, la war a doon. Lu tax muy nekk 368 des fois mooy nit ñi dafa am ñoo xam ne dañuy jël mooy alif gi nekk ci ala duñu ko indi, fekk loolu dañ ko war a indi bu fekkee da nga sukkandiku ci grammaire, ndax alif googu bu fekkee alif ak laam nekkul ci kanamam force dafay war a ñëw, kon 369 la war a doon. Léegi nag boo ko defee li ñuy tuddee albast, donc 369 bi foofu laa ci yem, tëj naa entre parenthèse boobu. Léegi nag maa ngi ñëw di la wax nan lañ koy jëriñoo. Boo defee li ñuy tuddee albast, bast mooy comme xam nga dañ na sallallahu ala Muhammadin, saat googu nga jël def saadun, après nga ne laamun mooy salla, après nga def yaa un, nga topp ko noonu ba mu jeex. Boo ko defee loolu ñuy tuddee bast dafay nekk 957, mooy nekk kon valeur numérique bi ci sallallahu ala Muhammadin, c'est-à-dire boo ko defee bast. Léegi 957 yooyu su fekkente ne yaa ngi jël sallallahu ala Muhammadin di ko wirdu 957 fois, nga xam ne da ngay def 7 def 50 def 9 9, kon day mel ni yaa ngi wird fataahu badihu wahaabu urzuqni, mooy fataahu yow Yàlla miy maye 489 la, badihu mooy Yàlla miy sos mbir yëpp fekk fu dara nekkutoon mu def fa dara 86 la, wahaabu mooy Yàlla mi aji joxe ji 14 la, urzuqni nekk 368. Loolu boo xoolee boo ko calculer dafay nekk 957. Kon booy wird sallallahu ala Muhammadin jamono bu nekk, kon yaa ngi wird tur yooyu mooy fattaahu badihu wahaabu urzuqni. Urzuqni mooy wërsëgalal ma yow Yàlla suñu borom. Donc kon gis nga ne wird sallallahu ala Muhammadin lu ama am solo la, benn ngi noonu. Waaye ñaareel gi nga xam ne tamit ak ñaan la nga xam ne booy wird sallallahu ala Muhammadin yaa ngi wax baat yooyu noonu. Booy wird sallallahu ala Muhammadin yaa ngi wax allahu jaamihu wahaabu habli jamiha asnaafi amwaali bisalaati ala al habibi. Maanaam allahu xam nga ko, tur Yàlla la, ismu zaat la, jaamihu mooy Yàlla miy boole lépp mooy 114, wahaabu wax naa ko léegi 14 la, hëb 7 la, lii nekk 40, jamihu nekk normalement 123, asnaaf nekk 129, tombeek sax tur Yàlla bii di latif, nga gis ne kon latif day ñëw ci biir, amwaal nekk 109, bisalaati nekk 129 si ala nekk 110, habib nekk 53. Lii boo ko boolee dafay nekk 957. Nga gis ne kon booy wérde sallallahu ala Muhammadin chaque jour wala saa yooyu jullee 957, nga gis ne kon yaa ngi wax yow maay allahu jaamihu wahaabu habli jamiha asnaafi amwaali bi salaati alal habib. Mooy yow Yàlla, yow mi boole, nang ma may mbooleem xeetu alal yi ci darajey julli gi may julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne mooy sa soppe. Kon loolu ak ñaan la goo xam ne mu ngi ci biir sallallahu ala Muhammadin. Kon gis nga ne sallallahu ala Muhammadin dafa niru ne dafa gàtt, waaye nag ndeke lim ëmb ci ay njariñ suñ la ko firiloon rek adduna tukki. Day mel ni kon liñ ne moom la imaam Ali waxoon rek, wala benn borom xam ci Fatiha nga xam ne juróom-ñaari aaya la, waaye nee na mën nañ cee sara ba mot ba nga xam ne buñ ko sëfoon juróom-ñaari gëléem yu mot sëkk duñ ko àttan. Kon day mel ni sallallahu ala Muhammadin bi noonu la demee. Gis nga li ma ci jot a waxagul te des na, maa ngi ciy waxaat léegi, te ñàkkul boo demoon ci keneen mu wax la lu wuute ak lii ma wax mu nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin, nga dem ci keneen mu wax la leneen mu nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin. Gis nga kon ni mu demee. Maa ngi ñëwaat, kon tëj naa loolu, maa ngi ñëw wax ci ba tey beneen ñaan boo xam ne sooy wax sallallahu ala Muhammadin da ngay gis ne yaa ngi koy wax. Sooy wax sallallahu ala Muhammadin di ko wird, da ngay gis ne yaa ngi wax wahaabu hablil xayra kullahu, wahaabu hablil xayra kullahu. Wahaabu mooy Yàlla mi aji maye, habli nang ma may al xayra mboolem xeetu yeew yiw, kullahu lépp, mooy yow Yàlla, Yàlla nag ma may mboolem xeeti yiw ci àdduna. Loolu nag dara lu nit di ñaan desut, alali àdduna, maanaam lu nit di ñaan rek mu ngi ci alxayra, ndax lépp la, dara desut. Alxayra kullahu, lépp lu xayra, lépp lu yiw rek. Gis nga kon ne booy wird sallallahu ala Muhammadin yaa ngi am loolu. Gis nga kon wax naa ñetti ñaan yoo xam ne booy wird sallallahu ala Muhammadin di nga ko am. Ñetti ñaan yooyu bi ma njëkk a wax, booy wax sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin 957 fois, nga xam ne boo ko wird da ngay def 7, def 50, def 900, noonu nga koy wirdee. Mën nga ko def fajar ak saa yooyu tëdd. Su sa jot yaatoo nag, mën nga saa yoo nekkee sa oto wala sax saa yoo nekkee di maanaam julli waxtu julli juróomi ba pare nga di ko def. Donc kon nii la demee, saa yoo koy def 957 fois yaa ngi wax fataahu badihu wahaabu ursuqni. Ba tey saa yoo koy def 957 fois yaa ngi wax allahu jaami wahaabu habli jamiha asnaafi amwali bi salaati alal habib. Ba tey soo koy def 957 fois yaa ngi wax wahaabu hablil xayra kullahu. Kon gis nga ñaan yi yëpp dafa nekk ci biir sallallahu ala Muhammadin. Kon bu ci tayal, na nga ci góorgóorlu, sonn ci, comme ni ko kenn doon posé question, dafa mel ni dafa laajaaleel ñu bari. Kon mën naa ci yem foofu ci sallallahu ala Muhammadin. Beneen yoon ma ñëwaat ci yeneeni salaatu incha allahu taala, bu soobee Yàlla. Mel na ni leer na ci yéen. Yàlla na Yàlla def jàmm, salaam, incha allahu taala. Bu ñu delluwaatee njaaram rek ñu indiwaat tabi'a yi.